Sénégal toll ak changement bi ñu indi, bëgg nañu lool di collaborer, surtout ak ministre bi wax lu jëm ci wàllu agriculture ak élevage, ci lépp loo xam ne message la pour Sénégal yi mën a comprendre li nga xam ne mooy rôle bu am solo bi muy jouer ci développement bu Sénégal, surtout jamono ji nga xam ne ñëw na. Dañu mës a nekk itam, dañu mës a des di saluer, di rafetlu démarche yi nga xamante ni bii mi ngi koy def ci wàllu élevage, ci wàllu agriculture, ci wàllu yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais monsieur le ministre, am na yenn ci ay tomb yu xaw a sensible yoo xam ne du émotion, du passion, du itam ni nga ko xalaatee. Am nga lool xam-xam, loolu kenn amu ci benn sikki sàkk, mais réalité monde rural ak réalité agriculture sénégalaise, sa connaissance des na ci bu baax. Fokk ñu nangu ko, fokk ñu nangu ko. Jamono dafa toll foo xam ni fokk ñu dooleel mbay, mais fokk ñu bayee ni mbay toll tey. Mais Sénégal moo nekkagul réew boo xam ni mbooleem baykat yi fi nekk mun nañoo bayee fi mbay toll tey. Sénégal eggagul foofu. Dafa am ñetti nit yu nekk ci biir mbay. Bu dee yow, monsieur le ministre, baykat nga, mais doo baykat, ndax ci sa jaar-jaar du fenn foo nekkee baykat. Mais ginnaaw bi nga qualifié ba am xam-xam ba noppi, da nga investir ci wàllu agriculture, liggéey ci ak ay boroomi xam-xam, nga def ci résultat, ñëpp di ko rafetlu ci Sénégal, ci Afrique ak ci àdduna bi yépp. Nangul nañu la ko. Am ñeneen ñoo xam ni dañu ci nekk, juddu ci, màgg ci ba noppi, amus koom bu ñu mën a investir ci agriculture. Am ñoo xam ni dañu ci juddu, màgg ci, nekk ci, di ci tedd, tabax ci, yor ci seen njaboot, mais amuñu koom bu ñu defee investissement. Ñett ñooñu ñoo nekk ci biir agriculture. Bu fekkee nag mënoo contextualiser, ku nekk nga teg ko palaasam bi mu moom ci wàllu agriculture, même bu fekkee da nga nekk ministre, même bu fekkee da nga nekk directeur ci benn secteur ci wàllu agriculture, mun nga lajj te mun nga juum. Monsieur le ministre, dañu topp sa tukki nemmeeku bi nga defoon ci wàllu, mais ci sa biir discours, disponibilité ci wàllu suuf bi waa dëkk ba am, li nga leen ci jox comme sa xalaat mooy nañu la jox benn plan d'affaires. Plan d'affaires loolu mun nga ko même boo nekkul ci gouvernement, parce que xam nga fooy décrocher financement. Man mun naa ko, parce que xëy na mun naa collecter sama benn tool, xam lan laa ciy def, jéem a ut ingénieur bu ma defal agriculture de précision. Mais ñi ko man ci ñi nekk ci kaw gi wala ci baykat yi matuñu 20%. Léegi 80% yi nag, nan la ñuy gëmee plan d'affaires? Nu ñu koy contextualiser ba doo taxaw ci seen kanam di leen wax plan d'affaires? Nañ xool vidéo ministre bi pour ñu gën a comprendre li may expliquer.
Population yi, li ñu lay njëkk a wax: état defal ñu lii. Mais su ma xamee fi nga jëm, xam nga yow da nga ne 800 hectares nga am, defal leen ma un plan d'affaires pour 800 hectares. Ne ma lii caabi bii débloqué 800 hectares yooyu. Lii la. Soo defee loolu tey, vous me faites un plan d'affaires sur 5 ans. Xam nga motivation bi ma am. Xoolal, bërki démb ba léegi ñu daw ci àll bi, ku mu doyul dootul doy. Léegi nag dañuy def un contrat. Xam nga contrat bi mooy lan? Yéen ngeen ñi les 800 hectares, les 800 hectares là yi ñu yore pour ñu irriguer ko, bay ko, bay ci lii, bay ci lii, bay ci lii, ba nga xam ne yow état, autosuffisance alimentaire bi nga bëgg, ñun lii lañ ciy contribuer. Xëyu ndaw yi nga bëgg, ñun lii lañ ciy contribuer. Jigéen ñi, lii lañ ciy contribuer. Élevage bi, lii lañ ciy contribuer. Plan d'affaires boobu, su ma ko jotee, man dama lay déglu. Xam nga, je déplore et aussi c'est un appel que je lance à tous les chefs de village, tous les préfets, sous-préfets, gouverneurs: jàng leen di def des plans d'affaires. Munu leen ñëw rek ne dimbale ma, dimbale ma, dimbale ma. Man état, lii sama politique, lii sama stratégie, dimbale woo ma ci, man ma bëgg la dimbale.
Xam nga, état, on a pris des engagements par rapport aux Sénégalais, ne dund bi war nañ ci def lii, lii war nañ cee def lii, xëyu ndaw yi war nañ cee def lii, xëyu jigéen ñi war nañ cee def nii. Yow, pour ma dimbale la, da nga may fekk samay priorité, ma fekk la say priorité. Donc la première commande que je vous fais, et je lance cet appel là aux maîtrisards, aux licenciés yi nga xam ne nekk nañ fi, et aussi avec l'appui de ANCAR, l'appui de la SAED, organisation yi nga xam ne yëpp nekk nañ fi ci gox bi, ngeen def plan d'affaires boobu. Su loolu plan d'affaires boobu su ngeen ma ko defee, je vous promets que ne dinaa ci jàpp. Ça, c'est un. Deuxièmement, ah, dinaa wax loo xam ne Sénégalais duñ ko bëgg a dégg. Xam nga, su ma rombee agro industriel, et je sais que des fois le discours peut être mitigé. Par exemple Senegindia, soo gisee installation yi mu def, Sénégalais yi, ils vont dire on donne les terres aux étrangers, bla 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 bla. Mais étranger boobu tax na ba importé tuñu. Man, le message bi may lancé aux industriels et aux Sénégalais, nañu waxtaan. Waxtaan su amee, collaboration am, mu nekk collaboration boo xam ne nag collaboration gagnant gagnant la. Industriel bi dina ci gis seen bopp, population bi gis seen bopp. Mais lii waral le plus souvent, nous les Sénégalais, ñun ñoo dul def li ñu war a def. Union bu ma dem, village bu ma dem, coopérative bu ma dem, GIE bu ma dem, li ma lay njëkk laaj moo ne: ana sa plan d'affaires? Sama équipe yi nii duñ ma bàyyi ma fen. Fu ñu dem, suñu laajee am na wala amul? Amul. Imaginez ak man sama xalaat bu gàtt, xoolal opportunité yi ngeen am. Vous avez l'eau à 5 mètres. Suñu bëggee téye suñu doom yi ak suñu jarbaat yi ak suñu rakk yi ak suñu jabar yi ci village yi, il faut ñu defal leen lu moderne. Tey ji sa doom TikTok bi lay seetaan, déglu liiratul journal, ci Instagram bi la nekk. Donc foofu la xale yi toll. Il faut ñu moderniser mbay mi.
Monsieur le ministre, plan d'affaires ci fi nga taxawoon, bu amee ay ndaw yu am licence, ay maîtrisard, ndaw yu am doctorat, ndaw yu am spécialisation ci wàllu agriculture, ci wàllu business, du tax benn yoon ñu mën a jox la plan d'affaires comme ni nga koy demandé pour fekk si leen ci taxawu leen. Gouvernement dafay am plan wu boppam. Askan wi fokk ñu fekk si gouvernement bi ci plan bi mu teg pour gouvernement bi mën a adopté ak askan wi, ñu àndandoo liggéey. D'accord, mais loolu benn côté la. Am na côté boo xam ni askan bi mënut a fekk si gouvernement bi, parce que gouvernement bi li mu foog ni askan wi egg na fa ci wàllu moyen, eggu fa. Moom gouvernement mooy jéem a adopté ak ne askan wi doxee. Xam nga foo koy commencer, monsieur le ministre? Moi, je pense du woon yow la ñu soxla sa proposition wala sa xalaat wala sa ni nga bëggee ñu déggee la noonu ci wàllu agriculture. Dama foog ni bi nga demee da nga leen waroon a déglu ñoom. Ñoom li ñu la jëkk a wax mooy problème mu suuf, problème mu ndox. Déglu baax li ma la wax: problème mu suuf ak problème mu ndox. Et pourtant suuf saa nga fa, mais lan moo tax li ñu am ci suuf si bariwul? Ñu lijjanti loolu. Lan moo tax ndox mi amuñu ci accès bu baax? Ñu lijjanti loolu. Mais fokk nga déglu leen pour mën a adopter sa politique ak ñoom li leen di génne ci guta gi ñu nekk. Donc ministre bi soxla na ay conseil, soxla na ay conseil dëgg-dëgg. Mabouba, dañu la naw parce que jàmbaar nga ci li nga créer sa bopp. Mais agro business du agriculture. Baykat bi nga xam ni ñaari saaku xotti gerteem yi mu xolli jiw ko ci toolam, wala benn potu jiwu batanse bi mu am def ko ci toolam, war ci récolter lu muy jaay di ci inscrire doomam bu école ubbee mois d'octobre, boo koy laaj plan d'affaires, noppi woo pour compatible ak moom. Waalo gi nga demoon, dañu fay bay quantité bu ngand ci lépp lépp. Kooku boo ko laajee plan d'affaires te mu nekk père de famille bu nekk ci benn village bu war a inscrire doomam, jëndal ko ay jumtukaay yu jàng, Nga koy laaj plan d'affaires pour séntul ko benn financement bu ngand bu jógee ci banque, lu mat 500 personnes, nga laaj leen plan d'affaires ci benn suuf bu ñu bokk, mënut a nekk. Kuy diriger? Kan mooy diriger? Mënut a nekk. C'est-à-dire ci stade bi nga doon waxee compatible ak tolluwaayu baykat yi ci diiwaan boobu. Beneen bi ci des, monsieur le ministre, mënuñoo fexe ba gëmloo Sénégalais pour ñu collaborer ak ñi def agro business, parce que en général ñiy def agro business demuñu ci suuf si kenn utilisé wul, dañu dem suuf si ay baykat nekk ñu ëpp leen doole, dañu dem ci suuf si ay sàmmkat nekk ñu ëpp leen doole. Defe naa ne gis ngeen coow li am ci wàllu suuf. Kii nekk tey président de la République bu Sénégal xam na li may wax bu baax ci coowal suuf, ci investissement yi agro business yi def ci suufu, coowal suufu Ndengleer. Alors Senegindian, quantité bi ñuy bay dafa am ñaari politique yu salte yoo xam ni je pense, monsieur le ministre, da nga ko comprendre wul. Bu njëkk bi mooy bu ñu bayee soble, sénégalais bi bay soble, ñoom am nañu jumtukaay bu ñuy jëkk a ñorle waa Sénégal, am nañu production bu toll ni ñooy contrôler njëg gi ci marché bi. Saa bu leen neexee, baykat bi day perte, parce que dañuy jaay ñoom seen soble njëg goo xam ne fokk baykat bi fekk si leen adopté ak ñoom, jaay même njëg gi ñuy jaay, wala mu perte, wala ñu lambale. Benn am nañu itam ay chambre froide pour mën a garder seeni ay soble ba du yàqu, ba saa bu leen neexee jaay. Ñetteel bi ci des, dañuy exporter. Monsieur le ministre, xam naa ne dañ la ko nëbbu, comprendre ko, mais vérifier, ñu bëri ci agro business yooyu dañuy exporter seeni ay haricots, dañuy exporter seeni ay soble, dañuy exporter leneen li ñuy bay foofu, ay tomates, ay pommes de terre. Fi nga demoon noonu Waalo, boo demee ci West African Farm, seen quantité bi ñuy bay ci pomme de terre, bu ñu ko doon jaay Sénégal, kilo pomme de terre mun naa ñëw ba 150 wala 200, mais ñoom dañu koy exporter. Senegindia googu nga wax noonu, façon bi ñuy jaay seen soble ci Sénégal laa ni du mooy liy dooleel mbayum soble ci Sénégal, parce que ñoom defuñu méthode boo xam ne day tax soble wàññeeku, defuñu méthode buy tax ñun li ñu soxla wàññeeku. Mais méthode bi ñu def mooy am nañu fu ñu mën a garder seen soble. Képp ku indi soble mun nañu la concurrencer, moo xam kiy importer, moo xam keneen kiy baye Sénégal. Kon ñoom concurrence déloyale la ñuy def ak baykat yi nekk Sénégal. Am réew agro business doxalu ko, parce que ñëpp duñu ay milliardaires. Plan d'affaires du ñëpp ñoo ko mën a def, parce que am na ñoo xam ni dañuy bay pour dundee, bay ñu pour def business, bay ñu pour am ci xaalis, dañuy bay pour tedd. Agro business bi, bien sûr, dafa laaj ñu contrôler leen, xool nombre d'hectares yi ñuy bay ca suuf sa ñuy bay, commune bi jox leen ko. War nañu xam ci li ñu diglante ak waa commune ba ci wàllu investissement, ci wàllu construction d'infrastructure comme école, comme hôpital, et cetera. Est-ce que ñu ngi koy def muy RSE? Est-ce que ñu ngi koy def wala déet? Agro business du lu tuuti, ñi koy def ay milliardaires lañ. Dama def benn reportage ci benn tool boo xam ne, monsieur le ministre, dem nga fa, xam nga ko bu baax, muy QVS. Sama première question ak ñoom mooy: soble bi ngeen di bay, fu ngeen koy jaayee? Ñu ni ñoom fii lañ koy dugal ci seeni ay magasin, ay commerçant yu sénégalais ñoo koy jënd si di koy jaay ci marché sénégalais bi. Mais li ñuy def, li muy am am solo, ñu ngi construire benn chambre froide bu mën a denc ay centaines de tonnes, ñu def ci ay centaines de millions ci wàllu investissement. Loolu baykat Sénégal amuñu ko. Mais kooku tey am sobleem boobu noonu, garder ko noonu, bu fekkee seetu ci Yàlla nga xam day jaay ci marché sénégalais bi, mën na saa bu soble ñoree mu génne soble si mu bayoon bu yàgg, teg ko ci marché bi, jaay ko njëggu ko neex. Bu ko defee baykat bu ndaw bi dafay adopté ak moom perte mbaa mu lambale. Sens boobu la ñuy wax. Beneen bi ci des muy fi nga demoon di Waalo, askan dañu sonn ci wàllu suuf, dañu leen noggutu ci suuf, dañu leen jaay doole ci seen suuf.
Dañu leen xañ sañ-sañ ci seen suuf, dañu leen néewal doole ci seen suuf. Kon du caagee ne dañuy xeex ñiy def agro business, mais ñiy def agro business nañuy tedd, ñoom ñuy tedd. Mais monsieur le ministre, nañuy jot, nañ la jox plan de masse tool yu mag yooyu nga xam ne ay centaine d'hectares lañ. Nañu la jox seeni ay plan de masse et ñu wax la suuf si laataa ñu koy jot ñaata ci ay toolu baykat yi dëkk ci diwaan ba la ñu collecté waale ci seeni ay espace suuf. Mabouba, bëgg nañu lool nga def ndam, bëgg nañu lool nga def résultat, mais affaire bi du émotion, affaire bi du passion, affaire bi plan d'affaires, c'est un peu individuel. Nous, on parle de l'agriculture de façon globale ak ñi ciy tedd ñëpp. Yow baykat bi nga xamante ni bii dañ ko jox 200 kilos gerte, comme ñun par exemple, da ngay joxe sa carte d'identité, ñu jaay le kilo kemb 400 francs. Yomb na parce que kilo kemb ci marché bi 1000 francs lay jar. Gouvernement bi def na ay jéego ba boo joxee sa pièce d'identité ñu jaay la, donte quantité bi ñu lay jaay doyul, mais ndimbal la, wane ni nguur gi fay na li ëpp ci jiw bi ñuy jox, sant Yàlla. Mais man su ma amee 200 kilos, ma war a bay. Léegi ma ni dama bëgg nguur jàppale ma ci ay intrants. Ñu ni léegi ñun baykat yi nekk ci ñetti dëkk wala juróomi dëkk, Teen Tubaab, Kër Moussa Anne, Kër Xaali, Njar Meew, Jilaax, Kibic, Njaay Njaay, Njaga Ñaaw, dañuy taxawal benn coopérative. Léegi coopérative boobu ñu taxawal, kenn ku nekk dañ lay jox 200 kilos gerte, mais foog mu am benn chef, muy le grand producteur bi nga xam ni à son nom la ñuy jox jiw wi, mu distribuer ko en collaboration ak chef de village yi wala chef de quartier yi. Bu ñu séddalee jiw bi ba noppi, ñu war leen a jox ay intrants. Waaw, est-ce que da ngay ñëw ni leen foog ñu jox ma plan de masse wala plan d'affaires, nga baal ma, da ngeen di jox plan d'affaires pour ma assister leen ci wàllu intrant yi ngeen di am? Du noonu. Wala ndax dañuy ñëw ci béykat bi ni ko suuf si ngay xëccu du ma la ko mën a jox parce que xawma tànk booy feccee, parce que joxuma plan d'affaires? Njuumte lay doon, njuumte lay doon. Monsieur le ministre, secteur boo xam la ndax def nga ci investissement bu mag muy agriculture ak élevage, mais ci sa biir activité yow, muy activité individuelle, da nga am chaîne de production, da ngay bay di sàmm, da ngay abattre di jaay yàpp, di jaay meew. Donc da nga am benn chaîne de production boo xam ni réew mi daf la soxla yow. Mais loolu, c'est une entreprise buy contribuer ci développement wu réew mi. Ki mu concerné mooy ki ci liggéey ak réew mi ci boppam ak ki moom entreprise bi ak man mi nga xam bu ma soxlaa meew jënde ko ci sa ferme. D'accord, mais est-ce que ñun ñi dong ñun ñooy Sénégal? Ñeneen ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu agriculture, ñeneen ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu élevage te amuñu sax ñu jënd 10 barigoy gerte, te homme d'affaires bi ñëw bëgg jël suuf si nga xam ne yëpp moom la yaakaaroon di fa bay. Plan d'affaires lu mën a nekk la, mais je pense loolu man mun naa ko, keneen mun na ko, keneen mun na ko, parce que dañu nekk ay baykat yoo xam ni am nañu ouverture pour investir ak ci beneen façon mbay buy ànd ak mbay ak élevage ak yeneen xeetu jiw yu ñu mën a defaree ay ñax yu ñuy doolele suñu bopp ci élevage, ay ñax yu ñuy jaay, mën a dem Chine jënd ay machine yuy tax ngay defar ay rakkal, mën a def leneen ak leneen ak leneen ak leneen. D'accord, loolu kenn werantewu ko, am nañu ko man, mën nga ko, keneen mun na ko, man mun naa ko, mun nañu am vision boobu ba nga xam ne man tey mun naa jël sama benn plan d'affaires ma présenter ko ministère de l'agriculture wala pourquoi pas même à la banque pour ñu investir, pour ñu financer ma. Mais du loolu mooy agriculture. Monsieur le ministre, delluwaatoon Waalo nga déglu waa Waalo. Moi je pense da nga leen yóbbu ci niveau bu ñu xamul, da nga leen woo ci ñoom ñu fekk si la adopté ak yow pour nga adopté ak ñoom. Du noonu, da nga leen war a déglu pour compatible ak ñoom. Foofu laa lay woo encore une fois. Wax dëgg Yàlla, bokk nga ci ñi ma gën a naw ndax seen vision, seen xalaat ci wàllu entrepreneuriat. Mais là maa ngi lay ñaan nga jàngal sa bopp écoute, di déglu ci ngay dem. Au lieu nga yóbbu sa xalaat ak sa idée, nga déglu leen ñoom. Monsieur le ministre, dikkoon naa la wax ni la du yow yaa waroon a jiite nettoyer Sogas, parce que am na directeur bu fa nekk.
Am ay chef de service yu fa nekk, muy dugal xaalis bu bëri chaque jour. Bu demee ba salte ba nga fay dem, xam ni fii salte na, ba ngay jiite ñu koy set setal, jaaduwul, du woon yow. Bi ci des mooy plan d'affaires bi du fépp nga koy yóbbu. Dama lay ñaan nga delluwaat, nga am pouvoir d'écoute, nga déglu baykat yi, nga déglu sàmmkat yi, nga déglu baykat yi, nga déglu sàmmkat yi. Dafa laaj nga déglu leen pour comprendre fi ñu nekk. Chaque étape ak opération bi am. Opération Tabaski, ñun dañu lay déglu, yaay def effort, am nga réussite totale. Opération agriculture, fay nga OPS seeni ay bor daaw, subventionné nga jiwu ren bi, lépp ñu ngi lay tàccu, rafet na, macha Allah. Mais ci àll bi ak baykat yi ak seen ay situation, surtout Waalo ak coowal suuf yi, waxtaan ci ak ku mel ni Yacine Fall, sa nattango ministre la nekk affaires étrangères, xam na bu baax la nekk ca Waalo. Beneen bi ci des mooy bu ñu bëggee dooleel agriculture, dañ koy commencer ci ki gën a tuutile ba ci ki gën a ngandale. Am réew mënut a ñàkk agro business, mais réew bu mel ni Sénégal yëgagul agro business, yëgagul agro business. Parce que même bu fekkee yëgoo ko, monsieur le ministre, maa la ko yeggee, ñu bëri ci agro business yi, bu ñu jëlee seen gàncax ci seen tool, directement fret AIBD lay dem. Te lii ma la wax nii, am nga ay agent yu la ko mën a vérifier. Directement fret AIBD, dugg roppalaan, dem bitim réew. Donc agro business ba léegi arrangé gul consommateur bi, dooleelugul baykat bu ndaw bi, daf koy néewal doole. Kon maa ngi xalaat di am njort lu rafet ci ni di nga wàccaat pour mën a dégluwaat baykat yi. Du toujours yaay jël décision, dañu bëgg nga déglu baykat yi, parce que su tukki bi nekk ci Waalo, dama ko topp du début à la fin, mais jàpp naa ne tukki bi comprendre waa Waalo, da nga leen yóbbul sa xalaat bi nga bëgg ñu consommer ko, te yow da nga woon dem consommer ñoom seen xalaat, parce que ñoom ñoo nekk ci situation, te ñoom ñoo am opportunité, ñoo am potentialité, ñeneen ñoo teg ci loxo, teg ci doole. Même bu fekkee ñuy investir ci Sénégal lañ, mais ñoom itam dañu war a dund comme milliardaire bi, dañu war a dund comme kuy def agro business. Déglu leen, fokk nga déglu leen, fokk nga déglu leen. Duñ la xebat mukk nag, ñu ngi àndandoo ak yow, mais dafa am point yu sensible yoo xam ni ku ko laal ñu fàttalante ci ak yow. Il faut réécouter les Waalo Waalo pour comprendre message bi ñu wax, mais pas nga xaar ñoom ñu adopté ak yow. Yow yaay dem jéem a compatible ak ñoom pour nga comprendre ñoom li ñuy wax lan la. Yaa ngi jëf bokk yi ci ànd beeg MMD Média. Message pour notre frère Mabouba Diagne, parce que mission bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Dañu bëgg changement ci Sénégal, surtout ci domaine yooyu nga xam ne dafa am solo ci koom-koomu Sénégal, muy agriculture ak élevage. Mais dafa am taxawaay bu mu laaj. Yéen Yàlla defal la ndam. Jaa ngeen jëf.